Aye, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye. Mbokk yi seen Lutte TV, ñu ngi amaat mbégte bu baax, amaat contentement bu baax a baax. Mbokk yi nag, maa ngi xale boo xam ne nag bëgg naa ñu bàyyi ko xel. Bii nag moom mooy premier combat am, waaye muy nekk Tëngéej, nekk ci écurie bi nga xam moom mooy écurie Kay Baax bi nga xam ne nii su ma nee monsieur Konaté rek ni Malick rek, daanaka wax naa lépp. Waaye xale la boo xam ne nii bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndax am na lu mu bëgg a wane. Xale baa ngi tudd Petit Barak Aboma.
Non, ñaari booy yooyu
Muy di yéeme. Petit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Mu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi seen Lutte TV.
Badou Mbaye, maa lay nuyu.
Non, benn combat.
Du nuyu booy yi ma àndal ak Konaté bi. Du nuyu waa Njaga Ñaaw ñëpp, bàyyi ma si kenn.
Waxul bu baax.
Waaw, yow.
Du nuyu waa Ngéej ci Njaga Ñaaw, parce que foofu laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñëw te Ngéej di fa liggéeyee, ñu nekk ci écurie Kaay Baax. Du nuyu waale waa Jokkul, Jokkul Wàgg, parce que foofu bu may dem géej foofu laa nekkoon, kër ñoom Ilimaan Ndiaye ci gaalu Baye Ndiaye. Di ñëw nuyu ñoom ñëpp, ñoom Baye Ndiaye, ñoom Amet Ndiaye, ñoom Papa Ali, ñoom Dawda, ñoom Lamine Sène, ñoom ñëpp. Bu ma demee Njaga Ñaaw nag, nuyu bi dama koy njëkkee ci sama grand bi Ibrahima Faye ak Saliou Ngom, to léegi mu ngi Maroc. Du nuyu ñëpp, kër gu ma dëkk maa ngi nuyu ñëpp, xale yi ak mag yi, bàyyi ma si kenn, parce que gis naa nuñ ma taxawee ak nuñ ma jàppee. Parce que combat boo xoolee bu ma ko jëlee, bu defee 15 jours ci la yem, mais ñoom ñëpp kii nañ. Ak sama xarit bi ngir ak jabaram, xaw ma seen fay. Du nuyu sama rakku papa Biram, di nuyu sama papa ak sama yaay ak sama tanta, parce que gis naa nuñ ma jàppee.
Booy, nuyoo bi dinaa ci ñëw, nuyoo bi dafa gudd loolu, dinaa ci ñëw. Bii mooy sa premier combat ci wàllu arène.
Waaw, bii mooy sama premier combat.
Adversaire bi nga jël, xam nga ko bu baax a baax, la moo dugal ci moom?
Déedéet, ak GRT bi xawuma ko sax.
Ak a mën a bëre.
Mën na bëre.
Ak a mën a xeex.
Mën na xeex.
Waaw.
Mais loolu du problème. Mënuma bëre mais mun naa daan. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Waaw. To mënuma xeex mais mun naa fayu. Waaw, ñaar yooyu yëpp mën naa si.
Lan nga bëgg a wane ci làmb?
Ci làmb, parce que man damay dégg booy Kaay Baax yi di ne boo dañ leen boolewul si làmb, mais damaa yaakaar si ñoom la.
Ah.
Waaw, parce que bu ñu trouvé foog ñu boor leen si làmb. To gis naa grand yi foofu noonu, ñoom Abdou Guèye, ñoom Petit Baye Fall, ñoom Ndiame, ñoom Dosida Serpine. Wax dëgg neex Yàlla, ay mbër kaamir lañ te war nañ bokk si làmb ji, parce que ay mbër lañ, mun nañ bëre te nangu nañ coono bi.
Li nga wax am na solo, Petit Barak Abama. Waaye adversaire daf maa yóbbanti yow, nee na bu arbitre sifflé, boo taxawee doon bëri ay minutes yi ñaar sax, boo taxawee foo nekk mu fekk la fa duma la daan.
Man pour nit du ma daan ma nag du yomb.
Ah.
Nit du ma daan mu mbër.
Mais peut-être da nga wóolu sa bopp quoi, lu xew?
Non, man Non, man damaa xam sama bopp.
Lu xew? Dañ laa dee ci kaw ci wàllu galaaj wala?
Déedéet, man gëwuma galaaj. Combat bi doxuma si dara lu dul entraîné, contact, loolu rek laa gëm. Doxuma si dara parce que combat boo jël même pas 15 jours munoo see def dara. Mais gëm naa arbitre bu soufflé, yaakaar naa dinaa yeew teel yeewu sama supporter.
Ah.
Waaw, incha Allah.
Et bi mooy sa premier combat nga war a jëm arène nationale.
Waaw.
Et arène nationale, mbër mu nekk rek mu ngi koy rêve pour bëri ko.
Mos naa faa bëre sax, mos naa faa bëre, mais dafa nekk mbapat.
Mbapat quoi.
Waaw, 4 millions yi njëkk a teg foofu ren, kii Ngor ñaa moo ma daan quart de finale.
Da nga bëgg a nekk ci tiireel adversaire bi quoi, da nga ay góor ñaa moom ma daan quart de finale.
Déedéet, man dama koy wax rek, man adversaire bi xawma ko sax, mosuma kaa gis, photom rek laa gis. Mais man moom aw ma problème yooyu, parce que damay dem ci mbapat ku nekk laay tase. Moo tax kuñ ma jox, bu ma la gisee baax na, bu ma la gisul baax na.
Mais bu ñëwee rek indi la xeex, bëggul bëri, ne la kaay bi xeex.
Xeex bi loolu du problème. Man nee naa la mënuma xeex, fayu laa mun, boo ma dóoree ma fayu, loolu moom xam naa ko.
Mais bu ñëwee indi la xeex bu saf-saf.
Bu xeexee loolu day teel a jeexal combat bi rek.
Ah.
Day teel a jeex. Bu xeexee dina xam mosul tase xeexkat.
Yow jàpp nga ne yaa ko mën, yaa ko doole.
Ah, man lu ma liggéey laa gëm, parce que man maa ngi ci entraînement yu tar. Fajar maa ngi din ya, ngoon maa ngi din ya, wala bu ma demul ngoon din ya, ma dem contact. Chaque jour maa ngi ci entraînement laa dëkk.
Parce que bu ma doonul entraînement combat 15 jours du ma ko bëre, mais lu may liggéey moo tax bu nekkoon 2 jours sax damay def, amul problème. To ñu samay supporter xam nañ ne waaw.
Mais arbitre sifflé rek, adversaire bi woo la ci bëre.
Bu ma ci wooyee ci bu ma wooyee ci bëre day gën a neex, dina bëre ba bàyyi.
Ah,
Parce que man du ma bëre ba sonn, sonn moom du ma ko def. Lu mu teg dinaa ko teg beneen, incha Allah si kattanu Yàlla.
Continuer. Luñ mën a xaar ci côté mobilisation, luñ mën a xaar ci côté ambiance, luñ mën a xaar ba nga xam ne nii bu làmb jeexee amateur yi ne ah mais Petit Barack Obama mii moom mbër la de.
Yàlla xam na ko, comme lu mu wax ko naan rek, combat bi daa gàtt, mais bu nekkoon combat boo xamante ne daa yàgg, gëm naa grand combat bi dafa duma igan ini supporter.
Ah.
Bu nekkoon combat bi dañ kaa jàpp ay weer, 2 weer wala benn weer, grand combat bi du ma gën a indi supporter, xam naa ko. Parce que instant yi waa Njaga Ñaaw ñu ngi waaj, to am naa fi ay supporter yoo xamante ne dinañ jóge fii. Mais nag combat bi dafa bette, loolu ñu gis rek nga xam combat bi nu mu demee la.
Njaga Ñaaw moom mooy dëkku président.
Waaw, Diomaye Faye.
Ah.
Diomaye Faye suñu mbokk la.
Waaw. Ah.
Billaay.
Ah, kon nag président war na see jàpp.
Waaw, incha Allah war na see jàpp de, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax ak docteur Tani mairie bi. Waaw, ñooñu moom ñu baax lañ, parce que gis naa nu ñu jàppee Njaga Ñaaw.
O fogole séeréer.
Fogole seereer maxey simna nuun, o kiino kiin no gonum fo simangolum, wa Njaga Ñaaw xaƴim fop, Ngeej, Candeen, Mbalaxaat, Njanjaay, Godiguen, Titin, Sandok, xaƴim fen xene leya seereer rek maxey simnang a paax a paax, surtout ma Njaga Ñaaw andoona maagam rimem jangit ma maafin yaakaar deno yen, yaakaar deno yen fe ñaal, parce que ga'am ne ndamtaxamena comme combat mi naan rek, ga'am ne zone de faaga fop ndamtaxamena rew fo goor. Bugaam fop a teew combat ne parce que njom arène ko fogre fo njom simple ka lamit yoon fo wiin garit wiin doy te waag na faafin to bugaam nu ndamtaamo a paax a paax, parce que o ɓiy nuun moom refum gem waag man anano, gem xoxoñ man anano, parce que njomim jigum, njomim yaakaarum to tem gimum to bugaam wa Njaga Ñaaw ndamtamo a paax a paax. Wa Ngeej na wax deg jigim ndabid den, parce que jegime mbora xamena gem bug ma ka mbi'anaxamo ten. Grand Antoine Mbad xaaga jegime geno xamena a paax it nu mu tudd yaama kes Mande, wax deg ka cooɗaxam xaalis may a lay xam waaj ci njom ne fo lakas fo lakas daal, ñoom Habib, ñoom nu mu tudd sax Elas Faye ak Malick, ñoom ñëpp dañ may jàppale bu baax a baax, parce que sama combat bi moom wax dëgg neex Yàlla mun naa wax defuma ci dara. Combat bi itam yaakaar ma dinaa ci def dara, duma ci dugal sama xaalis, parce que dañ may jàppale bu baax a baax ak booy yu may àndal, booy ndaw yi, ñoom Ibu, ñoom Badu, ñoom Njool Doole, ñoom ñëpp, ñoom Njiir, ñoom Alaaji, dañoo bari quoi, mënuma leen compter. Waa kaay baax nag, ñoom Abdou Gueye, ñoom Petit Baye Fall, ñoom Albouri, ñoom Thiat, ñoom Petit Kona, ñoom kii Petit Baye Fall numéro 2, waaw, ñoom Baye Souley, ñoom ñëpp bàyyi ma si kenn ku nekk ci écrit kaay baax rek, ñoom kii Abdou Gueye, kii ak kii ni Doses ak kii nu mu tudd, damay fàtte tur bi waaye ah quatre quatre fa usine technique Abdou, waaw, ak kii Mbisaan booy boobu moom def may combat bu mu taxawee ba léegi chaque fajar moom may yee di ma ne ñañ dem dini ak ñoom kii usine technique ak ñoom Ngañ Seen.
Oo ñëpp rek.
Ngañ Seen moom sama gaayin la, wax dëgg sama gaayin la.
Na jënd benn bloc.
Waaw, non, ngañ loolu du problème, ngañ dina jënd benn bloc bi mooy jël kaar yi.
Moom Caaka Fay.
Waaw, caaka sama grand bi, waaw, war nañ cee taxaw de, caaka moom borom baax la.
Ay jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax.
Incha Allah.
Jaajëf, rendez-vous.
Ci mercredi le 28.
Ah.
Waaw, jàpp daan rek.
Ay jërëjëf.
Waaw, teel yeewu gars yi rek, parce que Konaté moom day sonn si ñun.
Jërëjëf. Waaw.
Lu nekk lay daj to man moom wax dëgg neex Yàlla defaluma ko dara, mais damay ñaan Yàlla xoolal, xam nga Siteu day wax kii Père Maxi mooy xaw ma 10 %, xaw ma 5 % moom la koy jox.
Waaw.
Mais incha Allah sama bëre arène Konaté mooy jël sama kii pour cent yi, 5 % yi xaw ma 10.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, amul problème.
Jërëjëf.
Acca.